Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Bismillahi sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalib yi, njabootu Sëriñ Darou Assane Ndiaye gi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu waa kër Sëriñ Modou Ndiaye Assane, ñëpp Sëriñ Soxna Ndiaye, waaye ci taxawaay Sëriñ Xaadim Ndiaye ak ay doomam. Mu ne mi ngi di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci yéen ak foo mën a bàyyi koo, délégation boo mën a bokk. Sëriñ Xaadim Ndiaye mi ngi nuyu ci turu sëriñ ko Sëriñ Modou Ndiaye Assane yéen ñëpp. Mi ngi leen ñaanal tawfeex bu sax dàkk, mi ngi ñaan ngeen am ngërëm Sëriñ Darou Assane bu kawe njort. Waaw, dellu si nag ci ki nga xam ne moo waral bés bi, ci jëmi kër gi ci jaar bi ci Sëriñ Modou Ndiaye Assane Saxiir, jëmee ay kàddu ci sëriñ Dame Ndiaye Anta Ndaw. Yaakaar naa suñu yëkkatee ay kàddu ci sëriñ Dame Ndiaye Anta Ndaw du kàddu yi ñuy làmbatu, ndax ñun dañuy wax ne lu baax ñun am na ca part responsable, lu meneen lu mel ci ñun nag suñu bopp la, waaye du moom, ndax moom bu ñu ko déggaloon dëggantaan kon fan jaar dañu mel ne moom. Agunu woon ci DDV, waaye doon nañu ko jéem, ndax noonu mel moom la gannaaw Yàlla ci lu baax. Kon sant nañ ko baax, gërëm ko, di ko ñaanal fa mu tëdd Sëriñ Tuubaa suñu dee fekk ba ak xéwal, ñoo koy ñaan bu baax. Ay kàddu yu néew lañuy wax ci moom. Ab jullit la woon, ab taalibe la woon, gëmoon Sëriñ Darou Assane la, te jaaroon Sëriñ Ndiaye Assane ak ngëmam. Ñun xam la ñu seere la, ndax moo nu yar ànd ak ñun ba ndox du 20 at te teqali ko woon ku ay bi daaw ba mu ñëwoon daaw la teqali ko. Keroog ñuy teqali ko damaa woo ba mu ñëw, mu yëkkati la mu yoroon jox ma, teg sama loxo, bat la man may batale ba ma woon gannaaw. Kon kooku lu nokk moom rek dëgg la, ndax dañ ko fekk ëllëg. Kon ku baax la woon, ku gëmal Sëriñ Darou Assane la, ku gëmal Sëriñ Ndiaye Assane la, gëmal Sëriñ Cheikh Ndiaye, yëmale ko woon ak dara, ku bëggoon ay bokkam la, ku ay bokkam joxoon cër la, respecté woon la, ku bëggoon taalibe yi, taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ku wéruloon ci lu mu doon def la. Kon sëñ Dame Ndiaye, yàlla na ko Yàlla laaxal fa yàq yeggul ci dara Yonent sallallahu alayhi wa sallam, te sàmm ko ak njabootam ba teg leen ci siraatal mustaqiim, def leen ñuy mag ay mag islam. Kon sëñ Dame Ndiaye daal dañuy bàyyi sëñ Mor Ndiaye Assane mi dëgg la sax, xëy na bàyyi doom du mën a wax ci baayam dëgg dëggantaan, waaye am na lu bari loo xam ci moom. Ku gëmoon ku nanguloon sëñ Ndiaye Assane la, koo xam ne lu baree bari xam na ko ci moom, ndax liggéey na ko waxtu nekk. Guddi sax yëpp yee na ko mu dem yeeyi borom bitik, guddi yee na ko mu dem yeeyi borom bitik. Waaw, ngir lépp rek ngëm gum ko gëm ak liggéey mu ko doon liggéeyloo te bëggoon mu jëriñu ba jëriñaale doomu aadama yi doon jëriñ yëpp. Waaw, kon nañu bàyyi sëñ Mor Ndiaye Assane mu yëkkatee kàddu ci moom li mu bëggoon, li mu bëgg, li xam ne moom la ci bëgg a wàccee, mu jéem ko cee wàccee. Xam naa dana ci lot sax moom comme ni mu ci lottee, wante nag moom lu néew néew rek Yàlla na ko wax na ñu jëriñ ci dara sëñ Mor Ndiaye Assane. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi jéglu baax a baax.
Jullit yi, bokk taalibe yi, kilifa yu baax yi tedd yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba ridwanullahi alayhi, sant Serigne Darou Assane radiyallahu anhu, sant sama sang ba Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane radiyallahu anhu, sant it bu baax sunu wayjur wa jaddadallahu shaabi wa rahmatihi ala darihati.
Di am mbégte lool ak xol bu sedd fees lool ba ni ko Baye Talla waxee, gaw ma ne li nu bëgg a wax tama ne sunu xol làmmiñ yi dana ko mën a tudd ngir xol bu sedd. Di sant ak a ñaanal Sëriñ Abdul Xaadir mii fi tooge jataayub Sëriñ Darou Xasan, yàlla na yàgg lool te wér. Sant it Sëriñ Mouhamadou Moustapha mii fi tooge jataayub Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane, yàlla na yàgg te wér. Te sëñ Xaadim rakkam nekk nii teewal ko fi ànd ak ay doomam Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane ak Sëriñ Mouhamadou Hassan moom Sëriñ Moustapha, ànd ak sunu waajur Baye Talla Diop ak mboolem ñi teew ñëpp. Bëre ci soxna yi, soxna maam Faati moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane teew na fi, soxna Wulay moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane fi la yendu, soxna May moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane teew na. Jàpp naa ne it soxna Ndey Ndiaye, ndax waxoon na ma ne dana ñëw, jàpp naa ne mi ngi ci biir mbooloo mi ak xëy na ñeneen ñi ma gisul. Soxna Looti mi nga xam ne moo ci mag ci kër gi itam dafa am gàllankoor, waaye woo na ma ba wax ay kàddu yu baree bari. Kon daal li ñu bëgg wax rek mooy njabootu sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane gépp teew na. Ñu sant bu baax ci initiative bu am solo bi nga xam ne jamaatu Ahibaay Cheikh Hassane section bu Touba ci njiital Serigne Khadim Imam amal nañ ko ren, muy la am solo. Fàttali ko ñëwoon démb, sargal leen, jàngale wat leen ngir ndaw ñi mën cee jànge, mag ñi fàttali ko ci. Loolu lu am solo la. Sunu waajur wii ñu ci boole ren loolu set na xolu mboolem ñim bokkal askanu Njaay Naar wépp, askanu Njaay Naar wépp, waaye rawatina njabootu maam Njaay Anta mi ko meññ, maam Njaay Anta mi ko meññ di njabootu Baay Mbàkke magam, sëñ Yuusu ma nga ne teew teewal ay magam yépp, waaye njabootu Baay Fallu Màggat, njabootu Baay Seex Màggat ak njabootu Baay Lamp, Baay Lamp, waaye njabootu Baay Mbay Sàmba day rakki Baay Daam ak mboolem rek askanu njarew yëpp mën naa ko wax ndax ñëpp ay bokkam la. Ok, kon soxna Ndeye Ndiaye mi doon wax mi ngi noonu, kon soxna maam xarim yi doomam moom la yónni. Jërëjëf. Kon li ma bëgg a wax rek mooy li muy wane mooy Baye Daam lii Baye Taala wax ku àndoon ak sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane la bu baax. Bala ñuy ñëw ci loolu sax noo ngi sant it bu baax ndax ni ngeen ko defee sargal Baye Daam Anta, waaye dara jaale ko asxaabul jannati daayira sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane, ñoom it seen loxo jiitu na fi, seen doole jiitu na fi, ñu ànd ak seen mbooloo mépp ñëw teew ak mboolem nag dawaayiri kër gi yëpp rek, kër sëñ Darou Assane gépp kenn desul. Di sant bu baax sëñ Adama ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne doon na ko def ak taaliixat yi sëñ Mor def mu am solo lool te muy lu mat a dégg it, te kii ñuy defal bis bi it loolu la doon dund, loolu ñu waxtaane. Kon day mel na thème bi ngeen tànn moom bu ngeen doon dàkk jam ngeen, loolu la doon dund Baye Daam Anta. Dëgg la li Baye Talla wax, doom wax ci way juróom rawatina ci lu mel nii dana diis lool, dana jafe, waaye nag du tee nu mën cee wax ay kàddu ndax lañ cey wax it lu wér rek lay doon, lu dëgg dëgg lay doon. Baye Daam man damay wax ne bi ma wanee gannaaw laa door a xam kumu, bi ma wanee gannaaw laay door a xam kumu. Jàpp naa ne dal na ñu baree bari ci ñi mu doon àndal ak ñi mu doon jaxasool, bi mu wanee gannaaw lañ door a xam kumu. Baye Talla mii doon wax Baye Daam a ko yar ci daara ji, xolam ak fa mu toll ci moom tax na munta wax li bëgg a wax ci moom. Waaw, Mbay Jóob ma le sëñ Mbay Jóob mais Baye Mbay moomu Baye Daam ko yar ak ñu bari jombut ñoo xam ne teew nañ ci jotaay bi ak ñi ñëwut. Baye Seex Ba bokk ci magi kër gi, barki de mi ko di ko yëgal dafa am gàllankoor waaye daa bëggoon a sooxal boppam ñëw, waaye moom dafa ma wax lu bari ci Baye Daam, lu baree bari. Sëñ Abdou Khadir mii toogee xalifa sëñ Darou Assane barki dem baa fa demee ne ko day asabul ahibaay Cheikh Assane dañuy sargal Baye Daam, waaye dañ ko jàppoon ca talaata jële nag, waaye ña dem xel kom lañ doon néggandiku far ñu yóbbu ko ci alxames ji. Mu ne ma lépp lu ñuy defal nit te boole ko sëñ Darou Assane ca la gën a sakkane, ca la gën a baax. Mu ne lépp lu ñuy defal nit boole ko sëñ Darou Assane ca la gën a sakkane, ca la gën a baax. Ma ne ko alhamdulilah. Kon noo ngi sant yàlla bu baax. Baye Daam nag jëmmal woon joo xam ne li ko Baye Talla wax ab jullit la woon xaqan, ab murit la woon, waaye saadix la woon.
Te loolu danaa jox ay firnde. Tàmbale ci way juróom Maam Njaay Anta mi àndoon ak sëñ Darou Xasan, sëñ Aliou Guèye moom sëñ Maa Guèye men dëkkoon fii ci Guédé, moo ma wax mooy jamono yi ñuy def ay gëstu ci sëñ Darou Xasan, moom da ci am amoon lu bari loo xam ne way juróom sëñ Maa Guèye mi àndoon sëñ Darou Xasan moo ko doon wax, mu bind ko, mbind ma la nu joxoon. Ba bañ di gëstu bay dem, dafa téye sama loxo ne dama ndax dangaa defe ne xawma la. Ma ne ko ah, ma ne defoon naa ne xawma mu nettali ma, mu wax ma lii may bëgg a nettali. Gannaaw bi dama ko sama waajur bàyyi daam nettaliwaat muy lenn. Baye Cheikh ba mi mu tuddi nettaliwaat na maanaam Maam Njaay Anta mi ko jur, Yàlla dogal nag laata sëñ Daaru di woote, jóge sëñ Tuubaa di woote, moom amoon na sëriñ boo xam ne nii ab tiijaan la woon. Ba am bis kooka ñëw ca kër ga ngir bëgg koo jël si, baayam ne ko su la yóbboo lu mu lay defloo ñaari nit lay doon, mooy bu lay sàmmloo ñaari sàmm lay doon, bu lay bayloo ñaari baykat lay doon, bu lay rotloo ñaari rootkat lay doon, mooy daal su la yóbboo dañuy boole yóbbu ma ak yow. Mu toog ba sëñ Darou Xasan njibbi sëñ Tuubaa woote, mu ne ko nit mbokk ma, Maam Njaay Anta bàyyi ne ko nit mbokk ma. Bisu altine la fa dem, sama bàyyi nee na ma bisu altine la dem ci sëñ Darou Xasan di jébbalu. Nee na bi ñu ne jàpp loxo sëñ Darou Xasan, sëñ Darou téye loxoom, dana ko Njaay Anta, nee mu ne ko Njaay, mu ne ko altine ja nga ganee jamono ak altine tey jii nga fi ñëw, sama borom xamal ne daf la mbaa Yàlla topp la dara. Nee mu ci lu dund, mu ne ko duma ci dara, lanti noor laa, dañ maa jottaloo rek ma jottalee. Baayam foofu la tàmbalee ànd ak sëñ Darou Xasan. Moom mii muy sama waajur, bi mu gënee jamono ba toll ci samay nopp war a samp kër, daa xëy bis rek dégg sëñ Mouhamadou Ndiaye sax mii ca Louga, mu jógee Njaay naar na dem ci sëñ Ndiaye ne day jaayante dem ci daara ji, moom mu yëpp boppam ci daara ji. Loolu Baye Cheikh nettali ma ko, fekke na ko, mu Baye Cheikh ba fekke na ko, Yàlla waroon naa teew ci jotaay bi tey. Ba mu demee Baye Mbàkke mii magam mu bokk ñoo bokk ndey ak baay, dem na fa, maanaam fekk sax baayam moo njëkk a wax ak moom bëgg koo téye, ndax mag mu dem ba toll war a samp kër ne damay dem buur dem ci daara ji yaayante, mu bëgg koo téye mu gàntal. Ab jigéenam bàjjan Faati Mbàkke mi jur Alaaji Taala rahmatullahi alayhi dem fa wax ak moom wax wax, mu ne ko man li ma dëgmal naa ko ba noppi, du ma wàññi. Baye Mbàkke Anta Ndaw mii nga xam ne da koo dégg lool lool, nga xam ne ci seen ku leen xamoon ci jamono mujj yi, da ngay gis ne maanaam bàyyi la ko jàppe woon, bàyyi daam bàyyi la jàppoon Baye Mbàkke. Soo ko mësaan ñu fekk ci këram ci ay tànkam lay toog. Yàlla dogal na tey keroog biñ ko dencee Baye Mbàkke moo njëkk a nelaw, ñetti weer lañ rawante. Baye Mbàkke bi mu nelawee fa ma waxoon ñu gasal fa Baye Mbàkke, maa ndax maa doon wut kër ga, fekk kii Géey mi ne ci barab yi, Baye Sam Géey gas feneen, ma ne ko fii de moo nga waroon a gas, ndeke foofu la Baye daam war a tëdd. Fa lañ tëral Baye Mbàkke ci ay tànkam, foofee fa lañ tëral Baye daam, nam daan toogee moom ci këram ga noonu la toogee ci kanam. Baye daam moomee nee na, Baye Mbàkke nee na xam naa ne daam day su ma demoon jëli ko ca Louga dana ñëw ndax ku ma déggal la, waaye rus naa sama waajur jéem tële man may jéem di man. Xoola yaram mag ñi, xoola yaram mag ñi. Bi mu waxee ak baayam Baye Ndiaye Anta wax ak Baye daam wax kàddu yi mujj, Baye daam daf ko ne man day dëgmal naa yoon woo xam ne du ma dëpp te yëgguma, du ma dëpp te yëgguma. Nee na sama baay ne tekk ab diir, maam Ndiaye Anta ne tekk ab diir ba yàgg mu ne ko kon day na nga nu dimbali ba bu ëllëgee yowmal xiyaam ku bokk ci askan wi nga dimbali ko. Loolu la fasante ak baayam. Sama baay ne ko fa insha Allah. Moo tax loolu bi ma ko nettalee laa ne kon ndeke baay daam ni mu doon doxee lii moo ko waraloon, mooy dafa am lu mu jaayante woon ak way juróom ci ku bokk ci askan wi na nga ko dimbali. Baay Fallu màggat ma nga ca dëgg, woo na ma fii këram am yu ma doon wax, ca la ma nettalee ne ma sa baay de keroog bu mu jógee ci daara bi ko sëñ Yaasin yeewee ba gërëm ko, daf noo wax nun waa Njaay naan yëpp ne leen daam mii ne mat na leen ab sëriñ. Kon la mu jaayante woon ak way juróom ba ci ne ko boo lëgee ku bokk ci askan wi xettali ko, mu ne ko fas nañ ko yéene. Loolu sëñ Njaay seer na ko keroog bu ñu ko yeewee. Sëñ Njaay nekk na fi ba jógee musta nangu moo waxuma waaye njabootu wax di ko sàllal sëñ daam la ñuy wax, ñëpp góor ak jigéen mag ndaw sëñ daam lañ koy wax. Kon loola la jaayante woon ak sëñ bi. Mu doon koo xam ne sëñ Njaay da koo tarbiya ci fànn yu baree bari.
Ci liggéey, ci jaamu Yàlla, waaye ci rawatina ci jàng xasiida. Nettali ma ne dafa am bis sëñ Njaay fekk ko fi mu toog, mu yëkkati xasiida ak Muqaddamatul Xidma, moo waral ma joxe ko tey ñu koy jàng. Xasi Muqaddamatul Xidma la sëñ Njaay yëkkati jox ko, fekk ci bank bi mu toog, mu ne ko saa soo xëyatee toogal ci bank bi jàng ko ba mu yegg. Mu di ko def, di ko def ba am benn sëñ Njaay ne ma tëll ak si fekk ko fa mu toog, mu te nangu téere bi ne ko tare ko, mu téel ko mu tare ko Muqaddamatul Xidma. Maa ngi mbindum loxo moo xam ne bàyyi fallu ndaak man bokkaloon ca daara ja, ndax dañ doon bindante ay xasida, moo ko bind, sëñ Njaay moo ko doon topp Muqaddamatul Xidma. Gis naa ca yoo xam ne nii xidma yii ma gis ñuy tasaaroo ñu di ko móol, yu bari ma nga ci yoo xam ne nii niw ci ca booba te niw ci mbind mag ñi. Yu bari raw am na ci salaatu lëm koo xam ne dañ koo jël te ma nga sëñ Njaay moo ko ci doon bokk. Jërëjëf Fall Fall, waaw soxna Ami Fall, jërëjëf. Kooku mook sëñ Njaay ñoo nekkoon, bokkoon ci waa kër gi. Xam naa li may xam na ci lu bare bare. Kon li ma bëgg a wax rek mooy ku sëriñ bi yaroon la ci jaamu Yàlla, waaye rawatina ci jàng xasiida. Waaye musu koo waxee, musu koo doxe. Soo ko mosaan gi da ngay jàng ku xamul dara la, ku mënul dara la. Man damay wax nag gannaawam laa door a xam ku mu doon, gannaawam laa door a xam ku mu doon. Yàlla na ko Yàlla doole fayal. Doone ni ku laa biir koo xam ne ñi mu jaboote ak ñëpp ku mën a doon laa biir googu la la ji, loola nga xam ci moom. Maanaam am umutu melo ba bitim réew ba mu daan dem, koo ci wax loolu la lay wax, loolu la lay wax waxtu wu nekk, loolu lañ lay wax ci moom, ceeg laabiram, ci sellam, ci nangoo jaamu Yàlla, ci téye boppam. Loolu li tax ma di ko wax mooy mag gannaaw dañuy fàttaliku mag ñi yo qualité yooyu ñu di ko nettali ngir ñun ndaw ñi ñu jàng ci roy ci ñoom. Mag ñi foofa lañ nekkoon, lu ñu am looloo leen ko may, jox seen bopp sëriñ bi. Kon noo ngi sant bu baax di gërëm te di ko dollee ñaanal. Lii sedd na suñu xol lool ñun mboolem njabootu maam kër Njaay Anta, sedd na suñu xol lool, mënuñu leen a fay itam nag wax dëgg Yàlla. Xëy na jéem nañ, waxuma li xeeti teraanga yi ñuy def du dara, suñ ko mënoon daan ko romb, waaye jàpp naa ne day xéewal yi ñu doon xéewloo muy tàmbalee ci kafe geeg beñe beeg ya ca aju, Yàlla baaxe na ma def naa ci ndox moo xam ne njàppiitum yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ci benn teen boo xam ne doon jàpp ñu sotti ko ca teen ba, teen boobee mi ngi ci biir kafe gi. Ñaan goo xam ne ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko direct mi ngi ci biir kafe gi. Suukar su Sëñ Tuubaa daan jëfandikoo mi ngi ci biir kafe gi. Loolu daal mënal naa leen ko moom, loolu moom mënal naa leen ko. Su ma mënal lu ko ëpp def ko, ndax sama xol sedd na, suñ xel sedd na sax laay wax, suñ xol sedd na. Kon lu waay bëgg na ko fas ci lool yi, moo xam ci lu mu mën a doon, ba bañ a bala kafe gaag lépp lu mu mën a doon. Kon noo ngi sant bu baax di gërëm. Kaddu yi liñ bëgg a wax rek mënu ko ndax xol bu sedd, xol bu fees, waaye daal noo ngi sakkuwaat dolli ak ngir ñaanal nu way jur wa, ñaan suñu borom gën ko dolli yërmande ak njëggal, ndax lu baax du day. Jàng nañ ci kaamil ci suba, jàng nañ ay xasida, loolu lépp mboolem ku fi teew ak waa barsàq ñëpp kum ci mën a doon xaj na ci Yàlla suñu borom tëbb leen yërmande ak njëggal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na ku jàng wenn xaraf ci Alxuraan am nga tii fu fukki yiw. Daan na waxuma alif laam miim xaraf xaraf déedéet, alifun xarfun laamun xarfun miimun xarfun. Kon soo nee alif laam miim am nga fanweeri yiw. Kon xaraf yi ñu fi jàng yëpp kenn xamul nu mu toll. Loola Yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko, jot la ko ci ruuxam nga ak mboolem njabaru suñu Daaru Asan gépp ak way jullit ñëpp. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggulu ci kaddu yi nam waroon de wax dëgg Yàlla demeewu ni, ndax suñu xol sedd na, fees na, mënuñu ko. Waaye nag noo ngi sant bu baax nag suñu wayjur yi ci kër gi, tàmbalee sama wayjur soxna Maram, soxna Mbeen, soxna Kolle ak seenu njaboot, muy sama rakki bopp yi nga xam ne defuñu ma mag waaye bàyyi lañ ma def bañ noppee gis suñu baay, bàyyi lañ ma def. Loolu maa ngi koy seedeel mbooloo mépp, muy góor di jigéen di mag di ndaw, kum ci mën a doon defatuñ ma mag waaye bàyyi ci rub bàyyi lañ ma jox. Kon maa ngi leen sant baax, tey sàkku ngeen ñaanale leen ma ba yéene ji ma am ci ñoom ma am ci lu kawe njot.
Kenn ku ne ñoom it yéen a jañ am ñoo am ci la koy njort. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.